Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin Abdullahi wa rasuluh wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee Kàddu
Njàngalem diine.
Tabaarakallahu, macha Allah, di bokk ak yéen jotaay bi, feggoo ak sama mbokk Haaj Moustapha Ndiaye. Tabaarakallahu, ci xarala gi Aliou Ba moo ci farewoo, ci digital bi soxna Yacine Pouye, Aline Ba feggoo ak suñu stagiaire bi Seyda Maam Jaara. Tabaarakallahu, moom mooy bés bouton yi ngeen di nu dégg. Yal na Yàlla barkeel loxoom. Tabaarakallah, macha Allah, di nuyu suñu soppe yëpp ñi ñu bokkal daara ji, ndax waxtu wi day fekk ñëpp a ngi toog ànd ak ñun ci daara ji. Haaj Moustapha, di ziar ustaas yeeg imaam yeeg dongo daara yëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wii di weeru Tamxarit, di ci ndokkeel ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp yiw. Xam naa ñun incha Allah, Haaj Moustapha, bu suba dinañu dellusiwaat fii ci daara ji incha Allah.
Incha Allah.
Ci yoor yoor bi, li ko commencé ci 10 heures bi ba midi, ñu waxtaanaat ci daara ak Ashura beeg la mu lambool. Xam nga comme suba mooy nekk Tasu'a bi ci li gën a yaatu ci nit ñi. Suba mooy Tasu'a bi, ginnaaw suba mooy Ashura bi ci li gën a yaatu, ndax fii ci Sénégal defe naa weer wi benn panu àjjuma la woon.
Waaw.
Benn panu àjjuma lañ ko jàppoon. Comme àjjuma tey ji mooy juróom-ñetti fan bi, suba mooy juróom-ñeenteelu fan bi, dimanche mooy nekk fukkeel bi. Nit ñi nag ñi sant Jéey ak Saar, ñu mel ni ñoom Maam Jaara ñele, ñoom bu ñuy laaj dañuy laaj kañ la ñuy togg cere ji. Ñoom cere ji la ñuy laaj ban bés la.
Cere ji day doon juróom-ñeenti fan day doon, n'est-ce pas?
Juróom.
Jour juróom-ñeent mooy cere ji.
Moom la gaa yi def cere.
Fukkeel la ñuy def jaamu Yàlla yi, ay woor ak ñoom yu baax yooyu.
Ci Yàlla. Waaw, lu tax ñu jiital ko noonu, ñu jiital cere ji teg ci jaamu Yàlla ji?
Waaw, cere ji nag aada la, xam nga. Cere ji am Sénégal la am daanaka.
Moom daal fi mu nekk nii, boo demee nit ñaa ngi sonn, ña ngay uti cere, ña ngay bomb.
Lay dëgg la.
Moo tax li may wax chaque jour rek, bu dul diine ak ay metti.
Moo tax sax sàpp.
Addiinu yusrun.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay, addiinu yusrun. Bu dee diine day oyof toy.
Allah xam na ko.
Waaw, day oyof toy. Yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, donte am na ñuy jam xadis ba, wante nee na diine ju tegul ci teguwaay day mel ni mbaam mu jamar.
Maanaam di wér na moom. Maanaam wér na.
Day mel ni mbaam mu jamar.
Xam nga matt, waaye maanaam moom wér na ci. Ay Alxuraan dëgëral na ko.
Ah waaw, diine dafa maanaam diine kenn waru ko jafeel. Kenn waru ko jafeel, kenn waru ko Waaw kay, mu ngo.
bashiru wala tunaffiru.
Waaw, moo tax sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko yónni de.
Wallaay dëgg la, ci lu wér.
Yàlla ko yónni de, Yàlla ko yónni.
Ak a wér.
Parce que yónni gi ko Yàlla yónni moo tax kàddoom soo ko déggee mënoo cee teg lu dul iskay.
Toujours day dëggal ni Yàlla ko yónni ay waxam.
Waaw, dëgg la.
Waaw, toujours da koy dëggal.
Est-ce que ñu jox la nga nuyu mbokk yi?
Waaw, xam naa xaaj nuyu auditeur ak auditrice yu RFM. Di la jiite yow mi nga xamante ne yaa jiite jotaay bi. Nuyu ni nga ko waxee itam léegi technicien bi Maam Diarra ak soxna Yacine Pouye ci digital bi. Nuyu itam xaaj Dawda, di ko ñaanal Yàlla. Nuyu itam El Hadj Assane ak itam kilifay kër gi yëpp incha Allah. Nuyu itam auditeur ak auditrice yu RFM. Saas bari na ay soppi yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ lay oo di bëgg bu baax jotaay bi di njàngalem diine. Am naa ci xarit boo xam faa mu tudd ko, dala sopp te Yàlla tax, ku ñuy wax Omar Ndiaye.
Li may oo bari noonu ma oustaz, man dama ko sopp, dama koy déglu fajar, di ko déglu njàngaleem diine neen daal moom jotaay moom jotaayam.
Uhibbuka nga ne ko wa ana kadhalika.
Wallaay ndeysaan. Kon nag Omar aaj moom moo la gën a sopp. Am na tam suñu sopp yoo xam ñu ngi fële ci surtout moom tam macha Allah dañuy di ay médecin, dañuy topp jotaay bi. Di sama ay goro, ñoom tam ñu ngi leen nuyu.
Macha Allah.
Di nuyu tam Soxna tey dama koy leb ndax dama pare génn gars yi karma gi, donc rek tey tëb naa ko incha Allah.
suñu tey nuyoo goo soxna si de.
Waaye tam nuyu sopp yi nga xam ne suñu sopp ba di Omar Mbacke nekk fële ci Fuuta, moom tam ku baax nga ko xaaj day bëgg jotaay bu baax a baax. Waaye tam soppi bopp di Omar Siñaan man nekk fii ci Kamang xox, waaw, moom tam macha Allah. Moom daal vraiment daara ji booy lim ñi koy topp doo fi jóg. Mooy wane ne kon am na njëriñ daal. Donc ñu ngi la ci ndokkeel, di ndokkeel tam jullit ñu baax ci at mu bees mi nekk, ni nga ko waxee léegi. Di atum jullit, ñu nekk ci muharram, di weer woo xam ne weer bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne Yàlla moo ko jox xorma. Nga xam niñ ci teree bàkkaar lañ ci teree tamit ko ci tur deret.
Ñu woo sama ñaari ministères yi de.
Kan ak kan?
Ah, Serigne Mbacke Ndiaye ak Serigne Mbacke Sakho.
Waaw, sëñ Mbacke moom sama mbokkum Jolof Jolof la je pense, moom maa ngi koy beral nuyu. Sëñ Mbacke Sakho nag ko miinu ma ko tam, naa la ko bàyyi nga nuyu.
Ndeysaan, ku baax la, ku baax la, ku bëgg diine. Ñoom ñaar ñu baax lañu.
Yàlla na Yàlla jàppale leen.
Gis nga kii dañ ko tuddee sëñ Mbacke Madina, kii ñu tuddee ko Gaynde Fatma.
Macha Allah, ñooñu ñu baax lañ.
Ñu macha Allah, macha Allah. Moo tax ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Xam nga man li ko may tuddee ku baax mooy koo xamante ni ba man ahsabu kadalika.
Waaw, loolu nga jort daal.
Waaw, mooy koo xamante ni kii lu baax rek ci lay yëngu.
Ci lay yëngu, dëgg la, kooku mooy ku baax.
Man de kooku laa tuddee lu baax.
Mooy li am sax.
Xëy na man nag maa xàmmewul lu baax.
Kooku mooy ku baax, Yàlla xam na ko. Kooku mooy koo xam ne moom kenn werante mbaaxam.
Waaw, ah, alhamdulilah. Su ko defee ñu sant borom bi. Xam nga da nga tudd léegi muharram, mooy tam xarit, muy lu am solo. Muharram di lu am solo. Xam nga wax naa démb bi may wax ak El Hadj Assane, ma ne ko sunu borom daf ñu may 30.
30.
30.
Muy ban ak ban ak ban comme ñett la.
Daf ñu may 10 muharram, 10 fan yi jëkk ci muharram.
Waaw.
Mu may ñu ko. Xam nga léeg-léeg fii nga am opérateur boo xamante ni bi day def téléphone. Mu ne maye naa bés bi. Mu nekk Waaw.
gratuite. Gratuite quoi.
Waaw, nit ki war ci mën a woote te du fay dara.
Fay dara.
Borom bi nag daf nu ko defal ci at mi 30 fan. Maanaam 10 fan ak beneen 10 fan ak beneen 10 fan yoo xamante ni bi sunu borom daf nu ko sédd muy teraanga.
Macha Allah.
10 fan itam xarit yi ci la bokk.
Waaw, dëgg la.
10 fan yi mujj ci weeru koor ci la bokk.
Wallaay dëgg la.
10 fan yi jëkk ci weeru tabaski.
Tabaski, wallaay dëgg la.
30 fan yooyu. Te gis nga sorewul de. Buñ jógee ci kor yi rek, dañ caa daal di song tabaski. Mais kor yi, ci biir koor gi, dafa ci am benn fan bu ca nekk rëy lool.
Laylatul Qadr.
Guddi goo xamante ni bii nee nañu boo ci jaamoo Yàlla lu toll ni li sàmm bi rat di rat. Li sàmm bi di rat.
Lu ndaw.
Lu nga xamante ni bii diggante bu maanaam sàmm boo xam ne xirul. Nga xamante ni bii day rat bàyyil mbot murtu mi mu war a jëfandikoo.
wala sëll bi.
Sàmm boobu lu toll na la mu cay rat gàtt ba, nga jaamu ko ci Yàlla, jaamu nga ji sell. Sunu borom bindal lu ko tuyaa bay ku ko jaamu 83 ans.
Allahu akbar. Mais xaaj ma wax nga lu am solo mooy sell. Loolu mooy condition bi de, ak a jafe nag, jaamu gu sell Yàlla kese tax.
Ma sang bi lan la wax? Ixtisaaban la wax.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wax dëgg de, pour sàkku tuyaaba rek, uto bës, uto tur, uto dara, wallaay ndeysaan.
Waaw, uto ci tur, uto ci dara, ixtisaaban.
Allahu akbar.
Loolu la wax. Jaamu ga sell rek nga def ko.
Wallaay ndeysaan.
Sunu borom bindal la ci tuyaabay ku ko jaamu 80 at Ak ñett ak lu teg tuuti ci.
yu teg.
Waaw, léegi imaginer oustaz, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sama xeet seen fan guddul. Ñi ci ñuy dund diggante 60, 70 ak 60, 70 ak.
nangam.
Léegi bu ñu la defalee ci benn pratique rek, ñu nangul la ko, nga am ci 83 ans déjà, yow boucler nga sa dund.
Waaw, dëgg la de. Mais est-ce que nit ñi xamee nañ ko nii nag? Loolu gu guddi ji ëpp naa nelaw de kon.
Non, c'est-à-dire problème bi xam mooy lan? Mooy li sëñ Abbas Sall radiyallahu taala anhu daan wax. Nee na ñu bàyyi waarate yi tey pëkk pëkkal nit ñi.
Yee leen, kooku xakim bu mag la woon.
Waaw, nañu bàyyi
ne lépp te Yàlla bu Yàlla jeexee taxawal.
Waaw.
Looy def bu Yàlla jeexee taxawal, parce que kenn du la fay.
Loolu dafa am solo.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga Loolu dafa am solo. Bu ngay def dara te Yàlla rek tax. Parce que nit ñi duñ la fay. Yàlla rek ay fay.
Dëgg la de.
Oustaz, dafa am benn xadis bu ñëw di misaal yowmal qiyaam. Benn waay dafa ñëw ci yonent bi, moo ko jàngale. Benn waay dafa ñëw ci yonent bi saa sallam. Dafa ñëw ci Yàlla ne ko: Yàlla, man maa ngi nii ci xare laa dee.
Donc xadis qudsi lay doon kon.
Xadis bu wér la. Yonent bi moo ko nettali. Ne ëllëg noonu lay demee.
Ah, d'accord.
Waa ji dafay ñëw ci Yàlla ne ko: Yàlla, man maa ngi nii ci xare laa dee. Yàlla ni ko: deewoo ci xare. Parce que intention ba la yóbbu woon amoon nga ko. Da nga doon dem pour ñu ne guerrier nga.
Njàmbaar nga doon wut. Wallaay, nit ñi wax nañ ko nag.
Waaw. Mu ne loolu nit ñi wax nañ ko. Kon fii amoo fi dara. Keneen ñëw ne ko: man jànkatu alquran laa woon.
Sëñ daara yi, déglu leen, waaw.
Jànkatu alquran laa woon, dama doon jàng. Mu ne ko: déedéet.
Ko neexal lool.
Yow da nga doon def pour ne ak a neex baat. Waxoon nanu ko, jeex na, amoo fi dara.
Subhanallah.
Mu ne keneen ñëw ne ko: man mii dama daan joxe. Dama daan joxe kat laa woon.
Waaw, samba alaar yi.
Waaw, mu ne ko: ah, da nga ko doon def pour ñu ne ab joxe kat la, waxoon nañ ko, foofu nga yem. Maanaam loolu seetal ñetti
Te yooyu sax mu ëpp solo ci lislaam de.
Ah waay.
Yi nga wax noonu mooy jihaad ci yoonu Yàlla.
Waaw.
Fexe ba jekku diir Yàlla bi alxuraan. Waaye itam di joxe sa alal te Yàlla di dépense alal, ñett yooyu itam dafa am solo.
Ndeke waaw, ñett yooyu ndekete nit dana ko def ba pare. Bu demee ca sunu borom du fayeeku.
Du ci am dara.
Loolu parce que sellalu ixlaas ba ñëwul. Ixlaas ba ñëwul. Moo tax fukki fanu yu mujj yooyu am solo googu mu am solo. Ak fukki fan yi jëkk ci tabaski. Nga xam ne Arafat ci la nekk. Arafat ci la nekk, ndax nee nañ Arafat, bisu Arafat la Yàlla di baal.
Loo xam ni mus koo baal ci at mi.
loo xamante ni bi Da ko baal ci at mi.
Xam nga leen ci safara. Waaw, loolu lu rëy la, yu am solo la.
Arafat, ku nekk màkk seddu ci, ku nekkul màkk boo bëggee dem ci seddu.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Kon muy fukki fan yu rëy. Fukki fan itam xar yi ñëw. Oustaz, woor benn bëccëg. Woor benn bëccëg te Yàlla tax.
La tax.
Day soril nit ki 70 xarifan minan naar.
70 nawet wala 70 at.
Waaw, léegi imagineel boo bëggee xam distance bi ni mu toll. Ñu ne la fii ba 70 ans, amul dara lu lay fekk, lu lay baare. Doo feebar, doo sonn, doo mar, doo xiif. Ngay dox rek, dox tàllal rek, jubal di dem ba mu mat 70 ans. Doo nelaw, doo sonn, 70 ans ngay dox rek, jubal di dem.
Nga sore ko sawara.
Ba léegi xam nga distance boobu boo ko xoolee, dana sori.
Day sori lool sax, waaw, day sori trop.
Géej du la baare.
Noonu day sori.
Dara du la baare, wopp du la baare, nelaw du la baare, dara du la baare, ngay dox rek ba mat 70 ans.
Kooku loo ci yokkaat rek mën ngaa dugg.
Léegi nag loolu noonu, ñu ne ki woor benn bëccëg bi mu woor te Yàlla kese tax, distancé na, maanaam sori na safara lu tol noonu ci benn bëccëg boobu mu woor.
Mais nag xaaj ma gis naa ne suñu borom tam ku bëgg jaam ñi dugg àjjana la. Parce que possibilité dafa bëri, maanaam bunt yi ubbi pour jaam ñi dugg ci àjjana dafa bëri trop.
Est-ce que xam nga àjjana sorewul, safara sori.
Ah bon?
Ah, safara moo sori, mais àjjana sorewul.
D'accord, na toj ko mu leer, loo xaw na lënt ci sama classe.
Maanaam nit ki li koy yóbbu safara,
D'accord.
loolaa jafe. Mais li koy yóbbu àjjana dafa yomb.
Mais dafa mel ni nag yi yóbbu àjjana dafa xaw a métti nag te yenn xaw a bakkane.
Déedéet, yi yóbbu àjjana dafa yomb.
Xaw a métti ay julli guddeeg nangam nangam ak woor yi ngay wax ak.
Dafa yomb.
Jàng alxuraan ak.
Dafa yomb.
Te bu dee yéem daanaka da nga ne ci bakkane yi rek.
Loolaa tax mu jafe.
D'accord, macha Allah. Donc maa ngi fàttali mbokk bëgg a dugg, maa ngi def 88 628 14 14 wala 14 15 incha Allah pour dugg ci jotaay bi.
Xam nga oustaz, fi Yàlla làq safara. Fi Yàlla làq safara. Boo gisee yonent bi ni mu misaale bu ñuy diri safara di ko indi di ko exposé.
Allahu akbar, lu daw yaram nga.
Maanaam fa ko Yàlla làq sori. Àjjana lu la ci tey jii nii, nit ki bu dundandoo ak yaayam rek, mën na am àjjana.
Waaw, mën na jaar ci yaayam am àjjana.
Am àjjana.
Ci liggéeyal ko, wallaay ndeysaan.
Service bi ngay liggéeyee nii, ci service bi mën nga ci jaar Am
Boo ko sellalee. jox ko àqam. Waaw, bañ a amel àq service, c'est très important hein.
Gis nga de.
C'est tellement important.
Conduire bi ngay conduire oto bi, mën nga ci am àjjana. Dox bi ngay dox ci mbedd mi, mën nga ci am àjjana. Muus bi ci sa biir kër sax mën nga ci am àjjana.
ci Jaamu Yàlla. Dëgg la de.
Moo tax man la àjjana soriwul.
Waaw, jëf yi yooyu yóbbu nit moom vraiment yomb na.
Dafa yomb.
Waaw.
Mais safara moo sori.
Donc kon ñun seytaane mooy ki nga xam ne moo ñuy dox suñu diggante jëf yu baax yi.
Seytaane Lenn lay dox sa digganteeg safara. Mooy day tax doo réccu li nga def.
D'accord, dala ko yombala daal, mu naan affaire bi baax na.
Garaawul, garaawul.
Waaw, c'est pas grave, waaw.
Non, lii dafa tuuti.
Ñëpp koy def, waaw.
Maanaam li ñàkk réccu gi mooy indi nga jege. Mais tant que yaa ngi réccu, sunu boroom di la defal tawfiq. Waaw, tant que yaa ngi réccu. Loolu mooy am.
Donc am na solo, yóbbal bu am solo, Oustaz Mor. Xam naa comme daara ji xaw na gëj a am, man jot naa fi ay laaj yoo xam bari na trop. Xam naa fekkee temps am na, incha Allah ñu dugg ci. Su ko defee tam xaar ni mbokk yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allah. Xaaj Mor, wax nga lu am solo léegi. Xam naa pour tudd nga tomb bu am solo léegi muy tamxarit. Léegi day mel tamxarit daal, Xaaj Mor, bari na, xaw na bari coow. Ñii dañ ne tamxarit dafa xaraam, ñii ne tamxarit xaraamul, jëf ñu ci def loolu, loo ci ubbee yow?
Xam nga darajatul xaraam, doomu aadama du ko génne.
Waaw, wér na.
Ak darajatul xalaal, doomu aadama du ko génne.
Mbiru Yàlla moo ko teel boppam, dëgg la.
Yàlla mooy joxañ dara ni
xaraam na.
Di araam na. Wa qad fassala lakum ma xarama aleykum.
Illa ma tartum ilayhi, wallaay dëgg la.
Léegi wa qad fassala lakum ma xarama aleykum, Yàlla expliqué na ci alquran ji ak ci li yonent bi leeral li Yàlla tere. Expliqué na ko. Kon loo ci gisul, gisoo ko ci lu xaraam la, ci li la Yàlla may la bokk. Alxalaalu bayyinun.
Wal xaraam.
Wal xaraamu bayyinun.
Wa baynahuma umuurun mushtabihaat.
wa baynahuma Umuurun mushtabihaat.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Moo tax yonent bi teel a wax ne am na yoo xam ne Yàlla dugg ca ci daganal ko, wala dugg ca ci araamal ko, mais daf ko fa bàyyi pour yéen.
Yërmande, yërëm, yërmande, yërëm leen, waaw.
Ok, moo tax toog rek ne tam xarit dafa araam dafa yomb de.
Xaw na yomb de.
Benn ni daf ni ma ñun dey du ñu feetu tam xarit. Ma ni ko lu tax? Mu ne ma parce que surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lañ ko faat.
Wallaay dëgg la nag.
Ma ne ko metti na, diis na. Ma ne ko noo def ak tabaski?
Waaw, moom tam naan nañ cee faat ab yonent de, ab koo xam ne mujj na nekk yonent de moom.
Ma ne ko noo def ak tabaski? Bu tabaski jotee di nga jënd xar, di nga rendi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bi Yàlla di wax naan fa salli li rabbika wanhar.
Wanhar, wallaay ndeysaan.
Loolu du tabaski la.
Moom lay junj.
Am na ku ci njabootu yonent bi bu ñu wax ne ci jour boobu la génn àdduna.
Est-ce que du Ibrahima doomam?
Ñu ne ci jour boobu la génn àdduna. Waaw, bu fekkente ne bi dañuy naqarlu pour set te du naqarlu pour doom, est-ce que ñun cohérent nañu?
Waaw, doom a gën a jige set nag, wax dëgg Yàlla.
Donc Maanaam pour wane ni Bis booy bëggee, am na ko ci am soog.
waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xëy na def ko mbumbaay ëpp na, mais jàppe ko dëj tam ëpp na tam quand même.
Lañ ca war a jàngat ba léegi loolu lañ ca jàngatul. Jëlal.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum. Asalaam. Waa kay, mel nañ ko génn na. Kon ku bëgg dugg na 88 628 14 14 15, incha Allah, pour dugg jotaay bi.
Dégg nga, lañ ca war a def, lañ cay def te waruñu ko def, loolu moo garaaw.
D'accord, moom la ñu war a sepp sànni.
Yooyu lañ war a dindi sànni ko.
D'accord, par exemple.
Masalan sol góor gu ne léng sol yére jigéen.
Waaw, boobu moom ñaaw na.
Defaru comme ku jigéen guy doxi soxla.
Waaw, di taaji boon yi.
Xam nga taaja bon mooy li muy def yi. Mais moom ni mu def.
Comportement am ni mu def moom.
Comportement.
Waaw, col gi quoi, col gi.
Booba la l'islam dàq.
Boobu moom texte ñu ne xaraam na moom. Jigéen moom duñ jëm a nuru lu góor.
Waaw.
Góor tam du jëm a nuru lu jigéen, xaraam na ci lislaam.
Kon de donc góor gi àbb moroomu tontonam caayaam, wala mu àbb ko pantalon, wala mu àbb ko costume am.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mën nañ xam tur ak foo wootee wala?
Waaw, Abibou Ndour Ciki.
Abibou Ndour, na ngeen def, Ndour?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Habib, bismillah, yow la ñu déglu.
Waaw, émission bi rafet na lool.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Dugg nañ, génne nañ ci at musulman, dugg nañ ci at, yal na Yàlla may ñu teewe ko ne gën a déwén.
Amin ya ilahi.
Waaw, Yàlla defal ñu ci tawfeex.
Amin, Habib.
Sofaan bi ci dëkk bi muy feebar bi, Yàlla tegal ñu ko.
Natt bi, waaw.
Waaw, ana Oustaz Mor, jege na la.
Mi ngi lay déglu, mi ngi lay déglu, mi ngi lay déglu bu baax.
Jërëjëf. Kan la?
Habibou Ndour la wax.
Abibou Ndour Ciki.
Woo, séeréer, séeréer nga mbaa?
Séeréer, séeréer, séeréer safeen bi.
Kooku
Séeréer safeen.
Oustaz Mor, maa ngi lay ziara.
Maa ngi lay delloo, Habib, ziar bi.
Xam naa ne gije gise la, waaye mos nañ bokk ay daje école mixte Bargny.
Waaw.
Sa mbokk Moussa Seet la di la ziare.
Ah, kontaan nañu, macha Allah.
Yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi.
Maa ngi lay yóbbante nuyoo ci oustaz Abbas.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di ko ziar bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah, alhamdulilah. Dana bi yàlla na ci Yàlla gën a yokk leer.
Amin ya rabbal alamin, amin, amin, jërëjëf.
Ci barkeb kilifa bi ñu bokk mooy Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Macha Allah, yal na Yàlla may ko wér.
Kooku tamit yàlla na Yàlla may ko wér, guddal fanam.
Guddal fanam, sàmm ko, sàmmal ko njabootam yëpp, macha Allah.
Waaw, dafa doon.
Bég nañu lool, macha Allah, bég nañu lool, macha Allah.
Macha Allah.
Oustaz, gis nga, loolu mooy li ci garaaw ci tabaski, ci tamxarit bi. Mooy fecc bi.
Waaw.
Niru niru lu góor bi. Niru niru lu jigéen bi. Loolu yëpp dañ ko war a teg fële.
D'accord.
Bi ci des mooy di wër ci dëkk bi, di dugg ci kër jàmbur yi, di jël yëfu jàmbur.
Waaw, boobu moom tooñ la.
Boobu tamit dañ ko war a teg fële.
D'accord.
Bi ci des mooy am na ay xuraafaat.
Mbokk, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kan la? Wàññi bu baax sa rajo, wàññi bu baax rajo bi, mbokk. Waaw, wàññi woon fay complètement bu mu ne am moo gën.
Maa ngi leen di ziar bu
Ñu ngi laa dellu ziar. Kan la? Ah, mel na ne Cheikh Hadj Mor génn na. Aca, yaa ngi nekk di wax lu am solo nag. Dafa génn yi am jaar génn waa, c'est ça.
Xuraafaat yi daf ci bari.
Waaw.
Xam nga, yonent bi daf ñu jàngal naka la ñuy ñaane.
Waaw.
Naka la ñuy ñaane. Daf ñu ko jàngal. Ak waajtaayu ñaan.
Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def? Ñu ngi sant Yàlla. Kan la, buñ ko mënee xam tur bi wala?
Kii laa bëggoon laaj nu ñuy génnee azaka.
Ban azaka?
Waaw, kii Oustaz Mor Thiam laa ko bëggoon laaj.
Waaw, mi ngi lay dégg. Ban azaka? Azaka alal.
Maaleykum salaam.
Waaw, da ngay bañ a déglu rajo bi, nga déglu directement sa téléphone.
Wàññi sa rajo bi
Ah.
Déglu directement sa téléphone, nga bañ a déglu ci rajo bi.
Waaw.
Ma ne ban azaka? Asaka alal. Da nga bëgg xam ne ñu génne azaka yow.
Oustaz Mor Thiam laa soxla woon.
Waaw, mi lay déglu directement yaa
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Oustaz.
Waaw.
Oustaz, ça va?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, ça va bien. Dama lay déglu.
Wa Wàññil rajo bi sawet, wàññil rajo bi sawet.
Ça va?
Ma ne wàññil rajo bi sawet.
Waaw, ok.
Fay ko complètement, yaay bu.
Waaw.
Allo.
Aca, bismillah.
Allo, allo.
Moom dafay déglu rajo, moo tax du.
Allo, ok.
Waaw, aja.
Waaw.
Leer na, bismillah.
Bismillah.
Ça va? Maa bëggoon laaj ñu ñuy génnee asaka.
Nuñ koy génnee?
Azaka ban? Xaalis?
Waaw.
Xaalis.
Xaalis.
D'accord, incha Allah.
Waaw, xaalis kay yomb na.
Léegi coupeel mu tontu la, comme ça nga bañ a yàgg ci kii bi, incha Allah.
Incha Allah.
Merci. Donc moom dafay laaj ñu ñuy génnee azaka ci alal.
Ñu may ko rey sama yaxlaaw naa la.
Mu déglu, incha Allah, amin, d'accord.
Léegi Oustaz.
Ah. Ñu ngi nekkoon di wax yi nga xam ne ko war a seppi génne ko ci tabaski kii plutôt Tamxarit plutôt.
Xam nga ñaan. Ñaan dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu jàngal naka la ñuy ñaane.
D'accord.
Ñaan la ci gën mooy nga jox ko teggin, teggin. Jublu xibla. Baat yi ngay wax di baat yu Yàlla.
Yu ñu xam, xam nañu.
Baat yu Yàlla.
Waaw, dëgg la, c'est important hein.
Waaw, baat yu Yàlla. Ba noppi nga dékk say loxo. Boole kook toroxlu.
Boole ci jiital ci lekk lu lew. Ba noppi doog a ñaan sa borom. Mais façon bi nga xamante ni bi ñenn xëy na sax amatul Ndakaaru léegi. Mooy lekk ba pare jël bool bi këpp ko.
Këpp laa xamoon. Këpp.
Di dóor, di raay, yooyu yëpp ay mbir la yuñ ci dugaloon.
Wallaay dëgg la.
Yoo xamante ne bi bokku ci. Mais bi nit ñi commencé di yeewu, di xam, di jàng.
Mi ngi wàññi ko daal.
Mi ngi wàññeeku bu baax a baax.
Waaw, man gëj naa gis wax dëgg Yàlla nag.
Waaw, non, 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 parce que Ndakaaru dafa amatul, xam nga mënoo dëkk appartement ci kaw ba pare.
Waaw, si, si, si. Déedéet, déedéet.
Dem di wuti suuf ñëw di këpp, loolu amatul léegi.
Waaw, te pourtant wàññi nit ñi dara bi ñu ko bàyyi ni lu mu wàññi nit ñi dara.
Mu ngoog, maanaam Dafa am yoo xam ne da nga koy daal di comprendre rek, mën a di jeex.
Wàññi leen dara daal.
Waaw, dafa amoon ñàkkoon a xam la woon.
Waaw.
Moo tax bi ñu xamee bàyyi nañ ko léegi, nit ñi dañuy lekk ba suur.
Waaw.
Jublu xibla. Bu dee dañuy naafila ñaar rakka doo ko commencé ñaan, ñu naafila ñaar rakka commencé ñaan. Mu ngi noonu. Baat yi
Léegi nag xaaj moom classe sama yaay ñoom ñooy Adja may mën a ba, Adja may mën a ba fële ca kii, ñoom dañuy bomb cere yi baax a baax. Bomb bi moom ci la bokk wala xëy na ñax mu far la ñuy def, ñax ginaar.
Moom laa doon wax sànq ci maak sama mbokk bi Alimu, ma ne ko lii moo gën a garaaw corona.
Dëgg la.
Waaw, cere yi façon lekk yi. Man cere ñuul. Ñuul, cere ñuul, kenn xamul woon cere day ñuul. Mais cere bu nga xamante ni bii loo jëlee ca marché ba ñëw def ko ci cere bi.
Bouillon yi dul jeex nga tëmbal ci rek.
Ah, bu ko defee wir du yomb.
C'est grave.
Ah, moo tax am na yoo xamante ni dañuy war a laaj docteur yi nga xamante ni bi ñoo xam ci wàllu lekk.
Santé.
Ñu wax ñu yan lan war a lekk ak naka lan ko war a lekkee. Te it du par force rek nga togg cere.
Waaw, dëgg la.
Du par force nga togg cere. Xëy na bu njëkkoon lekk bi gënoon riche ci suñu dëkk mooy cere. Ndax sa kan ga. Ndax sa kan ga. Wante ku mu neex nga togg leneen, c'est pas obligatoire nga bu la neexee sax nga bañ a togg dara ci guddi gi, du wàññi Bu la neex bañ a togg dara.
dara, amoo ci benn bakkaar nag. Amoo ci benn bakkaar lu waaw la mën naa xam tam nag.
Waaw, bu la neexee.
Am togg kon c'est pas obligatoire.
Nga bañ a togg dara.
D'accord.
Dara bu la neexee bañ ko togg.
Togg sa reer ordinaire comme na ngaa togg reer nag mu jeex.
Bu la neexee.
D'accord.
Tey jii bu fekkente ni bi nit ki dafa nekk ci régime, kenn forcé ko mu togg, mu dem togg dara.
Dëgg la de.
Maanaam reer bi du dara ci jaamu Yàlla gi.
D'accord.
Jaamu Yàlla gi mooy boo bëggee, moom la la Yàlla teg ci muharram ba weer bi di jeex, ba at mi di jeex. Te mooy dépense su kër gi bu mu tardé.
Waaw, dépense moom ko farata la.
Waaw, bu mu tardé. Léegi nag fokk waa kër gi suur reer. Loolu ay
waxu yëf yàgg la daal yoo xamante ne xëy na du am cëslaay.
Mais nekkul ne dafa diine moo la ko imposé.
Waaw, dëgg la, aada la.
Waaw. Dem bokki tong-tongu nag it diine ji imposé wu la ko. Tey ma togg ganaar tamit du lu la diine ji imposé. Waaw, maanaam reer bi daal ci gàttal. Su la neexoon nga ne tey jii sama waa kër du ñu togg reer, ngeen bañ a togg reer, bu subaa ngeen xëy defar seen ndékki bu baax. Loolu dara newu ci. Maanaam bokkul ak dara Yàlla ji.
Kon daal li ma la déggee, li ci ëpp solo gën a mooy koor gi moom moo ci ëpp solo.
Koor gi mooy li ci ëpp solo.
D'accord.
Surtout kooru fukkeel. Kooru juróom-ñeenteel ba.
Waaw, Waaw, tas fukkeel ba.
Fukkeel ba moo ci ëpp solo.
Sama ne bool nag ñaar yëpp, juróom-ñeent ak fukk te moo gën a ti.
Parce que juróom-ñeent ba la mu waxoon moom sang bi ni bu ma fi Yàlla bàyyee bu déwénee danaa ko ci boole waale.
Ndeysaan, moo xam Yàlla. Dana woon incha Allah, Yàlla defu ko. Yonent bi kenn du moom, sallallahu alayhi wa sallam.
Bis bu ne day wane ni Yàlla ko yónni. Moo fi Yàlla bàyyee ba déwén, danaa ci boole waale bés bi, boole ko bis bi ma doon def.
Pour mën a wuuteeg ñoom fekkee Madina.
Ok, Yàlla defal ko, fekkewu ko. Donc loolu lu am solo la. Kon koor gi mooy li ci gën a ëpp solo. Yeneen yi ci des nag ay zikkar ak ay tur Yàlla ak ñaan, yooyu yëpp baax na. Waaye bul ko tënk Waaye bul ko tënk ci bis boobu rek ne bis boobu rek laa ko war a def.
Mais du farata. Waaw, loolu am na solo, mat naa xam.
Mag ñi dañ daan wax ay baat yoo xamante ni dañu bëggoon tàmmal nit ko muy tàmm di tudd Yàlla. Ndax du ñàkk jotu nit ñi. Ñu leen koy pinee. Defal nangam ci turu Yàlla.
Ndax xaaj moo man yi ma ci gis, man yi ma ci gis ci wàllu ciy def tam, loo ci topp mën a dem, mën a am cosaan ci lislaam. Waaw, xëy na ñaan ngay wax Waaye mais c'est pas obligatoire.
Waaye tënk ko ci bis gi.
Comme neex doo def te amoo ci benn bàkkaar. Mën naa xam daal, maanaam nekkul farata boo xam ne il faut nga def ko. Soo neex nga bañ a def dara te doo ci am bàkkaar.
Am benn bàkkaar.
Mën naa xam daal. Xëy na tudd Yàlla yi kenn du ko bañ, jokk mbokk tam mënee su ko bañ.
Xam nga dañ ciy dañ ciy Jàng dañ ciy wax ne nañ ci jàng 1000 ixlaas.
Jirim jirim yooyu itam yooyu am solo am itam. Ixlaas, waaw.
1000 ixlaas. 1000 ixlaas yi tekkiwul ne boo ko jàngul rek amuloo ak tam xarit.
Waaw.
Déedéet. Li ñu soxla di ko doon la ko bëgg a wan mooy dangaa war a miinal sa làmmiñ di tudd Yàlla même bu nekkul Ashura.
Ndax Yàlla li mu santaane ne dee leen ma bàkk lu bari. Moo xam lixlaas nga jël. Moo xam laa ilaha illa nga jël. Moo xam astaghfirullah nga jël. Moo xam salaatu ala nabi nga jël. Moo xam loo jël. Mais na tudd Yàlla. Na bari ci sa gémmiñ. Te loolu mooy li gën am solo.
Jokk mbokk tam lislaam da ko santaane baax ba ñu ko def. Ak tey yërëm tam koo tane jërëm yooyu itam, yooyu tam jàppale tam moo ñu dara am na solo.
Noonu la, noonu la.
Waaw, xëy na tam seeta sa classe borom xam-xam itam jël ci ñoom masala tam ba tey du wàññi dara.
Xam nga mooy yooyu mooy yu baax yi ñu doon sàkku ci nit.
Avant lii di ñëw.
Waaw, mooy yu baax yi ñu doon sàkku ci nit. Xam nga dem toog ak boroom xam-xam. Njariñ la.
Njariñ la, waaw.
Tey jii bu fekkente ni bi yow Yàlla dafa la def nga dëkk ci benn quartier. Waa ji bu ñëwee toog egsi nuyu si la. Lu bon bon dina am lu mu for ci yow.
Lu mu jàng ci, waa dëgg.
Dañu wax ne sëñ jàmm dafa am benn waay bu ñëw seet si ko. Di bëgg a dem. Jël dàllu gauche am jëkk koo sol, di ko jëkk sol. Sëñ bi arrêté ko ne ko: "Ah, foo jëm? Foo jëm?" Mu ne ko: "Barab sàngam laa bëgg a dem." Mu ne: "Aha." Mi ngi koy bëgg a wan ni li ngay def nii nekkul yoon wi.
Gauche kenn du ko njëkk a sol.
Waaw kay.
Pied gauche doo ko njëkk a sol daal.
Wax ko, wax ko, wax ko ba mbokk bi xam.
Li mu bëgg a wax.
Li mu bëgg a wax.
Macha Allah.
Maanaam boroom xam-xam saa boo toogee moom rek.
Waaw, jëriñu.
Da ngay daal di am njëriñ.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Ci kaw nag nga jàppee ko boroom xam-xam. Ci kaw it nga di ko déglu. Di bàyyi xel li muy wax.
Am na solo.
Loolu dafay am solo. Parce que boroom xam-xam toogaayam rek am njàngale la.
Dëgg la.
Toogaayam kese am njàngale la.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Xoolam am njàngale la. Li waa ji waxoon: Man laa yanhatka xaaluhu wala yadulluka ala Allahi maqaaluhu fala tujaah.
Ko wax dëgg de, ko jër toogal perte temps la.
Parce que nit boo ko boo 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 àndeek moom, dafa la war a yokk yitte.
Wallaay dëgg la.
Foo la yokk yitte, comportement am wala xam-xamam. Mais koo xamante ni kii boo toogee moom doo yëg dara, doo yokk ci dara. Jarul toogaale.
Dëgg la de, dëgg la.
Donc moo tax dafa am solo. Li mbokk bi doon laaj sànq mu ni.
Azaka nuñ koy génnee?
Waaw.
Alal.
Xam nga azaka bu dee alal ji fekk ne condition yëpp daje na. Condition yëpp daje na. Milki tàmm am na.
Yow ko si yaa ko moom.
Yaa ko Waaw.
moom gu wér.
Boo mel ni wéree ni yow mi yaa ko moom. Ba noppi charte yañ ci rëdd yëpp daje na ci loolu.
Mat na at sa loxo.
Waaw.
Bu dee xaalis.
Waaw.
Mat na nisaab.
Da nga koy daal di koy génneel ko asaka.
Léegi nisaab bu ko bëgg a xam tey, par exemple ki am 10 millions, exemple laa joxe. Ba ko génneel asaka, naka la koy génneel asaka?
Day jël 10 millions yi divisé ko par 40.
Joxe benn ba.
Divisé ko par 40, la muy gis rek la lay joxe asaka.
Loolu moom yomb na de.
Loolu mooy qaayida bi gën a gàtt.
D'accord, macha Allah.
Loo am nu mu toll rek jël ko divisé ko par 40, moo lay jox 2,5 %.
Léegi bu dee sama maam yi la Jolof nga xam dañuy sàmm ay nag ak xar ak ay ñoom.
Waaw.
Ñoom.
Xar xam nga il faut nga am 40 xar.
Waaw.
Doogaa génne
mu am at sa loxo nga soog a génne.
Nga doogaa génne.
D'accord, bu doon béy nag tey?
Bu dee béy tamit kadaalika.
Même quantité bi la.
Fanweer. Bu dee nag foog nga am 30.
D'accord.
Bu dee gëléem foog nga am juróomi gëléem. Donc lu nekk dafa am boo xam ba fa tolloo.
Macha Allah.
Mais comme ki nga xamante ni kii dafa war a génnee xaalis bi moom, lu mu am da koy jël diviser ko par 40.
D'accord.
Loolu lay génnee.
Tey bu amoon tey 500 000, da koy génne asaka 500 000 wala xëy na du ko?
500 000 mën na nisaab.
Da koy diviser par 40 rek.
Waaw, day diviser par montant global divisé par 40.
Ok mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waa kii, allo. Kooku de daa mel ni moom kii am baaxut ah. Donc kon da jël 500 mu divisé par 40 joxe benn ba.
Waaw. La ngay trouver rek moom ngay génne.
Moom ngay joxe.
Mooy kii bi.
C'est important. D'accord. Léegi man am naa fi laaj ma fi jot, xam naa comme bee ñëw moom ndax ay xat-xat. Mooy ki dafa wax ne moom dafay julle ci benn jàkka. Du Sénégal nag. Waa kay mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mi ngi dégg. Waaw, kan la?
Man la Galaye Diaw.
Galaye Diaw.
Tamxarit bi kañ la?
Tamxarit kañ la?
Waaw.
Waaw, baax na, incha Allah dana la tontu incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Jong.
Tey la ma la suba lañ leen wax.
Waaw kay, jërëjëf Jong, jërëjëf, merci.
Ok, macha Allah. Sant bi fàttali na ma Ku baax ku ma dajal démb.
Jong. Ndeysaan.
Ku tudd Maître Boubacar Ndiong.
D'accord.
Maître Boubacar Ndiong. Ku baax, maa ngi koy ñaanal Yàlla yiw, macha Allah.
Amiin.
Yal na Yàlla sàmm ko, aar ko.
Amiin.
Man.
Ok, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Bien, dama amoon benn question ci génne azaka bi.
Waaw, ban la?
Léegi comme ni yow dencoo mais da nga am salaire.
Waaw.
Léegi ci at bi, fin du mois dañ lay, fin d'année bi dañ lay fay 13e mois.
D'accord.
Mais loolu noonu, c'est-à-dire même bu fekkee at bi yëpp yow li ngay am sa salaire jotoo see denc dara, mais bi at bi jeexee fay nañ la 13e mois, ndax loolu day tolloog sa salaire, est-ce que dañ ciy génne azaka wala?
D'accord, incha Allah. Merci, déglu nañu tontu incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, xam nga dafa am ñu nga xamante ne bii dañoo gis ni weer wu nekk boo fayee ko sa salaire da ngay génne azaka. Waaw, min baynihim Yusuf, docteur Yusuf Qaradawi.
Waaw, man d'accord ma ak moom.
Waaw.
Sama sama kilifa la, d'accord ma moom.
Xam nga loolu xam-xam nangu na Xam-xam nangu na d'accord ma. Xam-xam nangu na d'accord ma parce que loolu moo indi ixtilaaful ulama. Xam-xam nangu na d'accord ma, mais d'accord ma day ànd ak lii mooy sama dalil.
D'accord.
D'accord ma.
Waaw.
Saa boo ko waxee rek ci xam-xam, neel sama preuve ngi.
Waaw. Waaw, mais xam nga.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Ah, allez.
Xam-xam nangu na nanguwuma wala yeyuloo ma, xam-xam nangu na ko. Ngëm moo nanguwul loolu, ngëm.
Waaw.
Ngëm moo nanguwul d'accorduma, mais xam-xam nangu na d'accorduma.
Parce que am preuve lay laaj.
Waaw kay. Léegi nag boo nee nangam d'accorduma ca, su boobaa da ngay indi say argument Pour wane ni d'accorduma lii la.
preuve bu wane ne d'accord.
Mais docteur Youssouf Qaradawi moom nee na, ak ñeneen ñi mel ni mooma, ñeneen ñoo xam ne ñoo déggoo ak moom ci ay xalaat, nee nañu ratib shahri dañ ciy génnee azaka.
D'accord.
Parce que ñoom ñi ngi seen dalil mooy wa aatu xaqahu yawma xasaadi.
Mais kooku mbay la, pas bokk teg lii.
Ñoom yawma xasaadi yi noonu.
Xasaad ci arab mun teg lu mbay moom.
Non.
Lugawiyan.
Déggoo li ma wax. Yow yaa ngi ci luga. Ñoom ñi ngi ci tawil.
Ah, d'accord, c'est bien.
Comprendre nga? Moo tax ma ne xam-xam d'accord na nanguwuma. Na ngeen si argument. Mais pas-pas, ngëm-ngëm moo nanguwul.
Mais benn mufassir bu tekkee xasaadihi Waaw.
Ba tey dégguloo ma de. Yow yaa am problème loolu. Mais man amoo problème loolu.
D'accord, allez-y, on est d'accord.
Waaw, man nag ba nga waxee rek laa ne d'accord naa, parce que ci xam-xam la ñuy wax. Xam-xam ne d'accord na nanguwuma.
D'accord.
Mais boo nee nanguwuma rek, indil sa preuve.
Waaw.
Ki ne dañ koy génneel par weer, kooku am na fu mu teg ne lii mooy sama dalil. Dalil booy nangu la, xujja, maanaam xujja booy nangu la wala xujja boo nanguwul la, amul beneen problème.
D'accord.
Xam nga, noonu la affaire bi demee. Mi ngi mel ni masala, Mi ngi mel ni masala fajoo sàngara.
Xam-xam la. Waaw, si.
Mi ngi mel ni masala fajoo sàngara. Masala la bu nga xamante ni bi coow ya nam ca toll.
Bari na ca, waa dëgg la.
Alors mais lu ci mën am, ku ne da ngay indi sa.
Léegi pour bañ a kii tontu soxna sos moom loo koy tontu?
Léegi moom li ma koy wax mooy sa 13e mois boobule matagul gi mënaguloo cee génne azaka, parce que charte yi nga xam moom la ñu tëral, charte yooyu matagul.
D'accord.
Parce que li ngay moom, da nga koy moom ba pare mu dem at.
D'accord.
Mais bu fekkente ni ci ñële ma la wax la ñuy def par weer, su boobaa da nga koy génneel azaka.
Da nga koy génneel azaka. D'accord.
Ok.
C'est bien. Léegi ma jox ko benn laaj. Par exemple ku mel ni sama mbokki enseignant nga xam ne dañuy am ay rappel, nga xam mën ngaa toog 2 ans ñu rappel la somme bu xaw a takku, est-ce que boobu somme day génne azaka wala doo ko génne azaka?
Mooy li ma wax noonu. Li parce que moomaguloo ko woon, bi nga ko moomee, milkiya tàmm bi day daal di ñëw, bu ko defee xawle bi doogaa ñëw.
C'est bien.
Ok.
Leer na, macha Allah, am na solo. Waaw, dafa jeex daa mel ni de. Waaw, xam naa kon mel na kon temps bi jeex na, waaye am na solo.
nag
Ala kulli xaal, xam-xam génn na fi. Sama xam nga yi soxla dama ko sama dama koy topp, mais boobu masal wutu naa ci ak moom.
Du moom rek de, am na ñeneen, dama ko cité moom rek.
D'accord.
Am na ñeneen ci borom xam-xam yi yu nga xamante ni bii ñoom sukkandiku nañu, nee nañ ñoom ratib shahri yi dañ koy génneel azaka.
Macha Allah.
Parce que bu fekkente ni bi comme kii soxna si ni mu wax léegi, nga xamante ni bii du fekkante ne kon nit mën naa dund ba dee te du génne azaka.
Waaw, ah, mais nag lislaam na sax tim teg pour mu war comme yow condition dajuwul rek doo ci am bàkkaar, incha Allah.
Moo tax Man la ixtilaaful ulama la.
Rahma.
Waaw, mu ngoog.
Xam naa ko sa sant la dem sant ñu doon déglu, incha Allah dañ jox déglu incha Allah mbokk kon bu suba incha Allah.
Incha Allah ba suba ci Dina fi ñëw teewaat fi man ak Oustaz Moustapha ak Oustaz Ndiaga.
Incha Allah.
Dinañ fi ñëwaat suba teew fi ñu bokk waxtaan ci tamxarit beeg yu ca. Am na ko doon laaj léegi ne tamxarit bi kañ la. Man maa ngi jàpp ne suba ci samedi bi ci leen ñi saareen yi di nekk seen cere yi. Dimanche bi ci la ñuy def seen ashura bi, mooy 10e jour bi, mooy dimanche.
Parce que mooy li nga wax léegi, comme dafa am ñu jàppoon premier jour mooy jeudi, xëy na moo tax muy laaj.
Man nag li ma jàppoon ci Sénégal.
Li nga wax leer Waaw, c'est li nga wax leer ci début bi.
ci Sénégal Commission yi séentu weer yi, ñoom la ñu waxoon.
Vendredi lañ fixé ñoom.
Vendredi la ñu fixé benn Jour ci Muharram.
Comme premier jour ci Muharram. Macha Allah.
Loolu moo tax man ma jàpp ne samedi mooy neuvième bi, dimanche mooy 10e.
Am na solo. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Publicité sur RFM.
Gën naa yomb te gën naa noppal.